Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Alioune Sall di ministre de la communication et de la télécommunication et du numérique yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci scandale bu amoon ci presse bi ginnaaw ba kookee di président Macky Sall di doon jiite réewu Sénégal. Ci li ni mel, kii di Alioune Sall ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu fi nekk président de la République, ci dernier budget bu mu jëlee woon daal di koy jagleel aide à la presse, te budget boobee tolloon ci 1 milliard 900 millions de francs CFA, ne ci 1 milliard 900 millions de francs CFA yooyee 800 millions yi dañoo daal di réer mbër, ndax ne ginnaaw ba ñuy saytu xaalis boobee fan la jaar, dañoo gis que ne 1 milliard 100 millions de francs CFA yi jël nañ ko daal di koy jébbal presse bi, waaye 800 millions yu daal di des kenn xamul fu mu daal di jaar. Te ginnaaw bañ demee ci rapport yi dañoo gis que ne dañoo daal di def que ne 800 millions yooyee jébbal nañ ko ñeneen, waaye ñeneen ñooñee kenn préciser wuñ leen, xamuñ ndax ay journaliste lañ, xamuñ ndax ay bandi lañ, xamuñ ndax ay voyous lañ, dañoo def rek autre daal di ci yem. Ci li ni mel nag, ki ñu dippee ministre Alioune Sall mi nga xam ne moom mooy ministre de la communication, de la télécommunication et du numérique, daal dinay wax que ne corps de contrôle bi ñu dippee OFNAC dina ibbi ay enquête ñu daal di leeral 800 millions yooyee fan lañ daal di jaar. Waaye kookee di Alioune Sall tamit yamul ci li ni mel, ndax xamal na Sénégalais yi que ne GFM di groupe de presse bi nga xam ne moom moo ëmb TFM, RFM ak journal bii di Observateur te Youssou Ndour daal di koy jiite, groupe de presse boobee moom moo ëppale ci bor ci ay impôts yu mu war a fay état bu Sénégal, ndax ñooñee ñoom ñoo war a fay 40% ci bor bi nga xam ne war nañ koo fay état bu Sénégal. Waaye ne ginnaaw groupe de presse boobee bu ci topp du benn bu dut groupe de presse bi nga xam ne état bu Sénégal moom moo ko daal di moomal boppam te muy waa RTS, ne ñooñee ñoo war a jébbal état bu Sénégal lu tollook 29% ci bor bi nga xam ne moom lañ war a jébbal état bu Sénégal jëmale ko ci ay impôts. Waaye tamit ne ginnaaw groupe de presse boobee bu ci topp du benn bu dut E-Media bi nga xam ne moom moo ëmb Sen TV, Zik FM ak La Tribune, ne groupe de presse boobee moo ngi yoral état bu Sénégal lu tollook 11% ci ay impôts yu mu ko war a fay. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Alioune Sall daal di wëyal ne ginnaaw li ni mel, kii di Alioune Sall daal di wëyal ne entreprise française bi ñu dippee Canal Plus te muy gagné ci réewu Sénégal chaque année lu tollook 4 jàpp 5 milliards de francs CFA, ne ndekete ba fi kii di président Macky Sall di daan nekk, entreprise boobee 20 millions de francs CFA rek la doon fay réewu Sénégal chaque année. Ne li ni mel nag réewu Sénégal dina ci daal di jël ay motukaay, ndax ne entreprise boobee ñu dippee Canal Plus ndekete licence sax amu ko lu koy war a permettre mu exercer ci réew mi di Sénégal, te ne entreprise boobee day bàyyeekoo France ñëw Sénégal di tibbee xaalisu Sénégal yi nu mu ko neexee, te kookee du doon fay sax impôt nu mu ko waree fay ci réew mi di Sénégal. Te ne li ni mel état bu bees bi dina ci daal di andi ay saafara. Kookee di Alioune Sall daal di woyal ne patron de presse bi dañuy exploiter exploitation bu jéggi dayoo jëmale ko journalistes yi nga xam ne dañ leen di embaucher seen maison de presse yi, ndax ne 61% ci journalistes yi ci réew mi di Sénégal ñoo ngi daal di xëy ci ay maison de presse, waaye ne ñooñee amuñ sax contrat de travail bu leen di lié ak maison de presse yi nga xam ne foofee la ñuy xëy. Te ne li ni mel lu ko sabab moom mooy ay patron de presse yi nga xam ne fii lañ nekk di exploiter ay journalistes. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Ouleye Mané di ab chroniqueuse bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, ginnaaw ba ki ñu dippee docteur Cheikh Dieng mu ñu dénkoon ONAS génnee daal di songu ministre tutelam bi ñu dippee Cheikh Tidiane Dièye, ne kookee moom moo sabab ñu daal di ko limogé ci poste bu mu nekkoon, ndax ne Kookee moom moo doon macro di ko doon sosal, di ko doon boole président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ci benn voiture de fonction bi nga xam ne ginnaaw bañ ko jébbalee ba mu gis que ne carte grise bi dañ cee bind turam, daa daal di delloo oto boobee. Waaye tamit ne ci ay recrutement yi nga xam ne cinq postes yu vacant rek la daal di recruter ak yeneen. Ci li ni mel, ki ñu dippee Ouleye Mané yëkkati na ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci sortie boobee ki ñu dippee Cheikh Dieng daal di amal. Kii di Ouleye Mané ne ci sortie boobee ki ñu dippee Cheikh Dieng daal di amal, sortie bu inutile la. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne kookee ginnaaw bu ko journaliste yi daan contacter di doon sàkku si moom ngir mu daal di amal version des faits ci liñ ko doon accusé ak lu sabab ñu daal di koy limogé foofee ca ONAS, ne kookee dafa fayoon portable am wala journaliste yu ko jot a jot mu bañ a daal di leen di tontu jëmale ko si li ni mel. Te ne kookee di Cheikh Dieng, ginnaaw ba muy amal conférence de presse am boobee, daa yëkkati woon ay kàddu di ŋàññi ki ñu dippee Babacar Touré di journaliste d'investigation. Ne kookee di Cheikh Dieng moom moo nanguloon a jox ay information journaliste yi. Ne li ni mel moom moo sabab journaliste yi tamit information yi ñu amoon rek lañ jël daal di koy fësal, daal di koy mettre à la une. Ginnaaw li ni mel, Amadou Ba bu Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ndaje bi nga xam ne Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany amal nañ ko. Ci li ni mel, Amadou Ba bu Pastef ne luy yoon te muy dëgg moom mooy que ne ki ñu dippee Bougane Gueye Dany, Thierno Alassane Sall, Barthélémy Dias, Thierno Bocoum, ñooñee ñëpp dañoo war a jibal seen kàddu daal di àddu jëmale ko ci plan politique bi, ndax ne parti bi di Pastef dafa soxla ak opposition bu fort, ndax ne li ni mel bu amul, lu leer ba am moom mooy que ne opposition bi du juddoo fenn wala du bàyyeekoo fenn fu dul ci biir parti bi di Pastef ci boppam. Ne ñoom di waa parti bi di Pastef, ginnaaw ba ñuy nekk ci opposition bi, dañoo gëmoon démocratie, dañoo gëmoon ko ne bépp démocratie daa war a am ak opposition, te ne li ni mel changé wul dara ginnaaw bañ accès ci nguur gi. Ne dañoo soxla ak opposition bu fort bi nga xam ne ñoom ci seen wàllu bopp sax ñoom ñoo leen di jàppale. Ne nag gisee bi nga xam ne ki ñu dippee Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany daal dinañ koy gisee, ne loolee seen yoon nekku ci, te loolu moom mooy dernière bu jëm ci seeni souci, ndax ne ñoom waxtu bi ñuy wax ni moom ñoom la Sénégalais yi daal di wóolu ba dénk leen réewu Sénégal. Donc ñoom ñoo ngi ci préoccupation askan wi, fexe ba lépp lu ñu leen dénk ñu daal di fay amal lu rafet ba bépp élection ñu daal di koy gagné ci réew mi di Sénégal. Ñoom ne ci li mel lañ daal di nekk, waaye newuñ di xool de gauche à droite politicien bu gisee diw wala diw, ndax ne li ni mel du seeni souci. Kàddu yi ni mel la ki ñu dippee Amadou Ba bu Pastef yëkkati daal di koy jëmale ci ndaje bi nga xam ne kookee di Bougane Gueye Dany amaloon na ko moom ak kii di Barthélémy Dias di meeru Dakar. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir incha allah.